Baayu Xaadim mu yow say goro maam yow say njëkke jëlal fobal nangul jaay naa la maa la ko lebal te maa la koy fayal sa jikko yiw na sa aawa aawa sadik aawa bu fi tàppe ñu nangu sa jëkkër aawa sadik.
Aawa aawa sadik aawa bu ci tàppe nu nangu sa jëkkër.
Waaye maam neexu leenam waaye ko maam neexu leenam may laajte ana ñu ko bëgg Moodu gisul dara ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg waay ana ñu ko bëgg man gisuma leen ne leen yi njëkkee ku ko am loo di wax yi njëkkee ku ko am loo di wax maam tey nga gis lu la jaaxal tey nga gis sa pooju njëkkee yi njëkkee lu nu nar njëkkee lu nu nar yi njëkkee lu nu nar yi njëkkee lu nu nar maam neexul leenam waaye aawa buuru këram nee leen kon aawa buuru këram. Seetaan nga télé déglu nga rajo xanaa xamoo réew mi fu mu toll aawo ko téye.
Seetaan nga télé déglu nga rajo xanaa xamoo réew mi fu mu toll awo ko téye.
Bongo yaa ngi nii ho wuyaay
bëgg aawo taxut a doon aawo.
Aawo baa ngi nii ho maam yow la ba ma ku wekku njowaan danga yaakaara waaye sooda.
Sa yaay dogoy sa baay dogo fara lambu ma waxali sa jaam e gaay way la leen ma sama jeeg bi laay jiinooy way la leen ma wuy gaay way la leen ma sama jeeg bi laay woo way la leen ma sama jeeg bi laay way Seri Fatim Jaame Seri Mati de laay woo Seri Ndaye xam laay way Seri Penda Caam laay lay la la lukat lukat yeey ndox mi taxu ko jóg baag ba la jëli sama jeeg bi laay way alal taxu ko say barke la bëgg Xaadim Caame mare yaaya bilaay ba muy tuuti la fi wàccoon daata sul fayul tukkiwul lang fa géntaliwu ko dogo faling maa woon joor kumba samba yaay joroor aka rafet ni mu juddoo lambel lambel baa ngi nii laay lay la la déglu leen gaa yi way la leen ma sama jeeg bi laay woowe sama jeeg bi laa di woowe seri sooda laay woowe laay lay la laay maam sayal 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 ba mu neex la ndax nobees na la sayal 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 ba mu neex la ndax nobees na la Xaadim man na jëkkër ma tu far bis dikk mu rafet billaay sunu ko waxulu dunu góor moo ko def ñu gis laay lay la laay Xaadim te am mi ci ngor gi am di la bokkal yaay Xaadim mi ci ngor gi am di Mustafa la bokkal yaay Xaadim mi ci ngor gi laay lay la la Jibi Caam la bokkal baay ngor ga daa bari waaye Fatim Caam la bokkal yaay ngor ga daa bari Nday yaa xam la bokkal yaay Penda la bokkal yaay Soda la bokkal yaay Fatim la bokkal yaay Mati Caam yeey mi njëkk a juddu taaw moo njëkk a baax bilay njëkk a màgg mbete sikki dara góoru Mari Caam Xaadim takk na Sénégal yow la may njëkke xam naa bu ca amee doom sax yow la koy tudde yeey déglu leen lii mbokkum ndeyim Xaadim a ngoog wuy aliyaay way la leen ma aliyaay Bas Mbay laay way boobu amal faal sayan jaay biram dëgg ma ca ndaam góor dëgg bàyyi lan la faal.
Cheikh Baye góor la tudd damay woo ma may la xaalis.
Cheikh Fall Baye Amal Fall Sayer Njaay e biram dëgg ba ca ndaam góor dëgg piir bàyyi lan la faal e tàccu leen lii e Amal Fall Sayer ba yaay joroor ni dama koy.
Dagg yee dama koy dagg dogo faali maa wa joor Kumba Samba yaay jaroor lamben lamben baa ngi nii yee tàccu leen lii doomi caameen dëkk bu mu yendu tekki fa dara doomi caameen dëkk bu mu wàcc tekki fa dara am na ngor am na yar bari fayda kenn yabagu ko bilaay fii dëgër na ana Abdou Thiam fii dëgër na e wool ma Abdou Thiam e fii dëgër naay e ana Abdou Thiam loo fotowul den baaxul loo camérawul baaxul ay Abdou Thiam tàccul Abdou Thiam ana Pam Ndiaye ana Pam Ndiaye Alburi Ndiaye sa maam moo ana Pam Ndiaye ana Pam Ndiaye Alburi Ndiaye sa maam e tàccul yéen lii xam naa dama koy dagg dinaa ko dagg Seex Faala gi bilaay dama koy dagg ye Seex Faala gi.
Ma taxawoo soxna si lépp ah ma jox ko.
Waaw, Xaadim moom ku baax la. Asalaamaaleykum. Xaadim moom ku baax la vraiment. Ngénte li moom neex na, c'est exceptionnel. Xaadim moom yar rek la ma masa woon quoi. Sama rakk ju baax la vraiment, ku bien la, il est exceptionnel vraiment. Soxnaam nag jotuma koo xam, mais moom xam naa ko quoi, ku baax la vraiment. Dëkkoon na sunu kër, sama rakk ju baax, mosuma woon yaradiku vraiment. Loolu laa xam ci moom quoi vraiment. Félicitation, ngénte li neex na trop.
Baax la vraiment sa participation ci ngénte li.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye du am contentement ci bis bu mel nii. Xam nga rek Xaadim moom dëkkandoo la mais mbokk la quoi, parce que ginnaaw Yàlla suñuy parents la woon, papaam la woon ak sam papa, ñu bokkoon di liggéey daal. Yàlla def nag ñu ñëw dëkk fii ci Mbourkat, ñu dëkk fi dëkk bu rafet aussi. Moom mooy ku nekk ku baax daal, ku am taalibe. Donc ba mu ñu woowee rek ñu daal ñëw wuy si ko, parce que bis du tuut borom lay tollool daal. Boo xoolee mbooloo mi ñëpp ñëw nañ teew, rafet na aussi. Gis nañ tur bi mi ngi ko jox papaam, moom la tuddee doom ji daal, mu nekk lu rafet. Xam nga ku la tuddee doom rek wàccoo na ak yow daal. Di ñaan suñu borom nekk def ko magum lislaam, mag mu am iman ak taysir, Yàlla defal ko jàmb. Waaw, mu dund ba yóbbu ay waajuram Màkka. Merci Khadim, kontaan nañ, jaajëf.
Samay nit lañ, samay waay lañ, mooy ñu toog ñëpp. Kii Pape la tudd, kii tamit Pape turandoom la, ke Cheikh Mbacke, ke Cheikh encore. Xoolee rek li suñu borom di def. Waaw, gis nga ke Galaay moom sama nit la, sama lépp la tamit vraiment. Xam nga ñii moom vraiment samay nit lañu, samay waay lañu. Xam nga kii tamit moom daanaka moom moo jëli woon su soxna si Bignona. Kii mooy Bas vraiment moom xam nga sama doomu nijaay la, sama lépp la vraiment. Korog dem na Bignona, xam nga dox wax jël indi. Waaw Bas, noo gisee affaire bi tey?
Waaw, mais sant Serigne Touba rek. Waaw, di sant Serigne Touba bu wér, di santaat Serigne Touba bu wér. Liñ koy njëkk a santaate mooy soxna si Yàlla def tey ñu koy xewal ci mbégte. Maanaam man maa ko jëli woon Bignona keroog, man lañ yónni woon ma jëli ko Bignona. Waaw, mais nag li ma gën a am satisfaction si lépp mooy ngërëm ni mu am fii tey, ndaxte man lu tuur samay xewal yombul. Paa bi noonu dem naa ba Bignona ñu teral ma ni ma dénk nañ la ko, ni ma amuñu kurut kii, baayam dafa gaañu, yaayam gaañu, teg nañ ko say loxo, buñ àggee bu ko dara metti. Bi ma ñëwee nag lu jiiti loolu wax bi maire bi ni ma boo demee neneen dinaa ko def comme sama doom. Bi ma ñëwee fi nag li ma ci gën a kontaan mooy yor biñ ko yor. Xaadim sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, man naa ne la yaayam sama bàjjan la, may denc magam. Mais li ma gën a sant Yàlla mooy yor bi mu ko yor rafet na. Xale bi tamit nekk ku nangoo muñ, ku yaru, ku am ngërëm. Barke Serigne Touba. Weeru màggal lañ ci sante woon Touba, ñoom weeru màggal la sëy si, kon du hasard tey ji mu am doom ju góor tudde ko baayam. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Maam Sarafal, barkeb xasaay di Yàlla na fi Yàlla defal njaboot gu barkeel, defal leen xéwal, defal leen jàmm, barke Serigne Touba.
Sama doom ji Abdou Thiam, sama doom ji sa bàyyi nga Touba, naqar la fi bàyyi nag, waaye bàyyi wu fi gàcca. Maali Kumba Joor degen fora lamb dogo faaleeg maawa joor Kumba Samba yaay jaloor dogo mi ci mbel góor ak Samba xewe mi ci njaay mbéjéen. Yow Xaadim sa rakk ji bu ñu nee daa am jom, daa xool ci yéen, ndax yéen a jëkk a jom ji, yéen a jëkk a jom ji dogo mi ci mbel góor, yéen a jëkk a jom ji Maali Kumba Joor degen fora lamb. Yal na Yàlla guddal saw fan. Lii doomi bàyyi rek ko man, maa la wax loolu. Ñëwa nga yéen a ànd ak sa soxna di def ba mu baax, yal na la Yàlla jàppale. Bu course amee bu ñëwee kees du yendu ci kër kenn, kër baayam bi lay yendu. Kon yaa xam la nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Caam dogo mbay, waaye nag nii rek nga war a mel de. Boo melul nii dana nu jaaxal, waaye yow lu ñu wax sa rakk yi rek ci yow lañ ko gisee. Yal na Yàlla yokk jàmm. Ak Jibi Caam sama doom jana Jibi.
Xam nga daanaka ñi ne ñëpp ñii ci mbokk gi la, ñii ci goro yi la.
Waaw, maam tamit da ci am ñoo xam ne daanaka kii côté kër famille kër maam la. Waaw, kii moo takk benn magam. Vraiment mi grand bu baax. Te rek ñëw na, daanaka ñëw bi rek doy na, mais ñëw na indi ay teraanga. Xam nga loolu rek yëg la. Kii papaam la. Xam nga léegi xaaral ma jox kilifa gi mu sànni ci ay kàddu.
Waaw, man xanaa kontaan si rek, kontaan si trop moom, parce que te témoin bi ma dëgg tey moom vraiment daal dañ ma laal moom, wax dëgg Yàlla. Ñun la loolu lañ ñaan moom, nga am sa doom mu dem sëy, mu am ñu koy témoin bi wax bu baax moom daal sa xol day sedd, parce que ñun néew ñu fii. Dénkaane la, dénkaane la, nit bu la dénkaane si doomam rek da nga ko jàpp comme say mbokk, nga jàpp ko ñaar loxo. Lu mu munta mel, lu mu méttee métti, da nga koy muñal ngir lan? Ngir couleur mu nekk suñu diggante. Léegi ay mbokk lañu moom, mbokk dugg nañ suñu diggante moom, mbokk lañu moom vraiment daal. Loolu lañ ñaan jëkkër ji na ko téye. Waaw, vraiment tey kontaan nañ, kon ne bëgg naa moom, bëgg naa trop moom. Yàlla doom bi ñu am, doom bi barkeel, doom bi juddu jëriñ boppam, jëpp ay waajuram. Merci beaucoup.
Lépp la ci kër gi vraiment moom daa def déplacement am jóge ba Dakar, xam nga ñëw, te loolu yombul. Kenn ku ne xam nga ak fi jamono toll. Vraiment kii Alsaan la, moom sama dëkkandoo bu baax la moom it. Daanaka sama atelier ngi nii, këram ak sama atelier benn la, mais chaque jour day ñëw ci man vraiment ñuy wekkante ay xalaat, mu nekk nit ku baax vraiment ñëw teewal ma. Xam nga kon oma seen fay. Kii tamit sama xarit la, kii moom daanaka moom dañoo defandoo lu bëri man ak moom. Waa ji nii vraiment mu nekk nit koo xam ne xolam benn la quoi. Vraiment man loolu xam naa ko. Léegi Ali, ma jox la nga sànni sa kàddu ci ngénte li.
Waaw, Xaadim moom da ngaa baax rek, da ngaa baax rek, waaye mënoon nga cee sax, mënoon nañ cee sax bañ a jot. Mais nag mbir mi sunu mbir la daal, ñoo ko moom. Xaadim dafa nekk sama xarit, nekk sama lépp, ñoo bokkoon fowandoo xale daal, maanaam defandoo lépp, mu doon sama waaju baax. Waaw, bés bi daal suñu bés la daal, saa yi mënuñ cee sori daal, ndax bu ñu waxee dañuy waxee xol quoi. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na nag quoi, amul benn problème, nañ bàyyi noonu rek, nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na.
Di sant soxna si ak ay mbokkam, vraiment aw ma seen fay, parce que nga xewle nit ñëw wuy si la, loolu yombul. Kenn ku ne xam nga ak fi jamono toll, ñu nekk ci nawet, mais xam nga dañoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëwal ma, loolu vraiment yombul. Kenn ku ne tamit ñëw nga, xam nga li la war sama diggante ak yow nga def ko, vraiment ma kontaan ci bu baax a baax, di remercier ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment aw ma seen fay, jërëjëf.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko. Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ana ñu ko bëgg? Seen loxo ca kaw. Ana ñu ko bëgg? Xoolal jàkkaarloog fii, bés bi yaa ko moom, aawa bi laay woo. Manaan aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay. Yaay suñu aawa, yaay suñu yaay, aawa yaay. Ñëwal. Aawa fii dëgër naa, fii dëgër naa, fii dëgër naa. Xaj seetaan nga télé, déglu nga rajo, xanaa xamoo réew mi fu mu toll, aawa ko téye. Ñëwal. Waaw, xanaa xamoo réew mi fu mu toll. Wax leen aawa yee ko yor. Ah, kii.
Kii mooy kan?
Kii mooy aawo.
E aawa lu mu xam?
Tas samaari mu naan tës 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 tës.
Billaay wallaay, waa koñ bi kaa leen xool.
Waa koñ